Waaw, day tàggale jigéen ak sagoom, ndax su demee ba la mu fekk ca moom mu bëgg koo raxas wala mu bëgg koo dindi wala mu bëgg koo sampaat, nee nanu su boobaa day dema dem ba day doon koo xam ne daal maanaam day tege fitna. Waaw, day jaxase doomu aadama bi, dootul may nit ki jàmm ci digganteem ak jigéen. Moom nanu wax, fekk naa ko day liggéey, ma jóg taxaw rek xaacu daal ne ko dootoo liggéey, liggéey moom dootul am, fii ngay toog ci kër gi sàmm njaboot gi yaa xam. Fekk naa ko muy tëdd ko jóg, mu ne ko ah, du ma yor jigéen joo xam ne du liggéey. Déedéet, da ngay jóg liggéey, jigéen day am njariñ, su góor jógee jigéen day jóg. Fekk naa ko muy sol ay jiin yu rafet a rafet a rafet, di sol ay o di génn, ñëpp apprécier, takk cheveux boo xam ne si ginnaaw gi lay daanu fii, nit ñëpp jóg taxaw di ko xool di ko teg bët. Su génnee tib bu tàng doo ko ñemee teg ci loxoom, oto yi doon daw ba saag di corne di ko yër, dégg nga, ak di serrer à droite ngir moom. Mu dugg say loxo rek nga ne ko jeex na, da ngay muuru, da ngay muuru tey.
Waaw waaw.
Tey mu ne ah, mu ne ko li ko lépp luy awra ci yow jeex na, sab xar kanam wàcc ba ci suuf, say loxo sax bëggatuma mu feeñ, da ngay muuru. Ñu dem a dem ba nga fekkoon ko muy muuru sell, di yor kulus, di julli waxtu, di jàpp, nga taxaw ne ko non non non, bul may indi affaire yi, yow sa gaaf gi baaxul, tenjkat ngay doon, loolu dootu fi am de, tubay ngay sol, solal tubay ak ay o ak ay la ilaha illallah.
Jëkkëru jamono.
Nu wax nga ne ko loolu moo ànd ak diapason bi, fi may dugg dafa bari te ñama fay fekk, bugguma nu may xas, bugguma nu may wax leen, kon dama bëgg ngay sol tubay di defar ba mu baax, di takk daal lii. Waaw, mës nan ma ko wax ba envoyé ma sax benn robe, war naa la ko.
Mu ne?
Ah, mais papa fi mu ne jot na nag pour nga bàyyi ko muy takk dàll yi nag. Waaw, mooy soxna Père Mbaye Ngoné nay takk dàll yi, envoyé ma ay jupe, envoyé ma ay haut, envoyé ma ay tubay yu bare bari, ne ma bu mel nii mi ngi nii, soo bëggee mi ngi nii fii.
Ah, dañ la ko message.
Wa yàgg na, yàgg na, wax nan ma ko ne ma bàyyi njaaya muy takk nag dàll yi di génn di dangal ak di kii di takk cheveux yu gudd di kii. Ba pare ma nar ko yóbbu sëñ Modou Habib, te mu tàggoo ak sëñ Modou Habib bërki démb, sëñ Modou Habib wax ko li mu ko wax, ma di ko bàyyi muy dangal ak di sol ay jupe ak ay haut. Jërëjëf, merci, jërëjëf. Ñu ne kon su demee ba toll fii nan la góor di war a taxawee, ak su demee ba toll fii lan la jigéen di war a taxawee, ndax góor gi moom tuumaal nan ko, nee nan daal perturbateur la, day perturbé. Ah, xaw ma mu fekk la ci loo xam ne sunu borom nangu ko, nangu ko, mu bëgg la caa génnee, bëgg laa teg ci loo xam ne moom la sunu borom nangu, kooku moom dama caa ànd. Lépp lu mu mën a doon rek lu sunu borom gërëmul, soo ca nekkee ñu ñëw bëgg la caa génnee, ànd naa ca loola. Lépp loo xam ne ñemewuloo ànd ak sa borom kër, nga xam ne naturel ngay doon, moom nan la xamee, nga dem sukkee ko ci kanamu sëb sëriñ, loolu foo ko defee ak foo ko solee nanguwuma ko. Lu mu la fekkee nag, su la fekkee ngay muuru, ñeme nga su sëñ bi ne salaamaaleykum ci kër gi, doo soppi saw toogaay, doo soppi saw doxalin. Waaye lépp loo xam ne rek su sëñ bi ne asalaamaaleykum, wala ngay dem ci burdu ba, wala ngay seeti sëñ Mbay Si Mansour Balxaw mi, wala ngay seeti sëñ Muntaxa Basiru, mbaa nga jëm ca sëñ Modou Habib, ñeme woo koo duggaale, wala sa borom kër ñeme wut a ànd ak yow duggaale ko fa, loolu ci boppam su góor ñëwee bëgg koo dindi ca yow, Père Mbaye Ngoné ànd na ca. Waaw, ànd na ca. Waaw, da nga daan muuru ba si yàgg ne dootoo muuru, tey da ngay defar ba mu baax di sol ay training. Waaw, su ngoon jotee nga def sa benn 1000 mètres wala 2000 mètres yoo xam ne marche lay doon. Waaw, sooy dox lépp sexy génn en chèque lépp ngay dox, sol benn fuseau boo xam ne dafa taxaw ci kaw ba suuf, épaule yi génn, nga xam ne débardeur rek ngay sol wala kii, ñu gis lépp bu corpulence bi ak tout, da nga koy gis fii. Mais am na ñoo xam ne soo duggee seeni loxo day deñ de, dafay deñ de. Su dee ci loolu nga nekk, tiitaluma la, bu ragal. Li ma lay conseiller rek mooy jant boo ragalee ñàkk soxna, wala nga ragal ab wéetaay, wala nga ragal jam-jam ci ginnaaw, Wala nga ragal ku ne nangam ak nangam ak nangam, sa kër du jag. Danga koy àpp ci 10 ak 15. Li ngay fóot na set, li ngay raxas na deñ, li ngay dindi na deñ. Lu ñëw nga xam ne moom la sunu borom indi. Su fekkee am nga fit, soo amuti fit nag, soo songoo sunu yuuxoo rek, soo ko attanul sax mën ngaa dellu ginnaaw. Te su ñëwee le pire, le pire lay def. Lu raw la mu defoon moom lay def. Looy dindi na set bi ci rek, mënu ko, na dem nga dem, na dem nga dem, na dem, na dem te yàlla tax nga dem, te yàlla tax nga da wuti feneen. Di nga mës a tase akub taalibe boo xam ne foo jëmee sab xar kanam fa la jëm. Di nga mës a tase ak koo xam ne déglootul kenn, joxatul kenn ak nopp, kenn mënu ko ne defal nangam, bu fa ba dara, raxasal ba mu set, demal raxasal de, bu fa ba dara. Di nga mës a tase koo xam ne su ne bëxal ñett mu ne ko déet, loolu yàgg na nga koo dégg cib sëy, demal nga toog. Wala koo xam ne soo nee salaamaaleykum ne la génnal ca biti, dema gàtt nga lu rafet, dellul fa nga jóge woon ak say bagaas.
D'accord. Jërëjëf.
Wala koo xam ne soo ñëwee na la sama yoon dégluwuma la, loolu ma la wax, demal rek nga toog seetaan te xam ne fot fot lu tàggalewul mbaam ak noppam. Waaw kay, Kocc Barma Fall nu ne jabar, mu ne goro ya, nu ne kol tax, mu ne pay li ma. Waxuma ko de, Kocc ko wax. Jigéen soppalte bul wóolu. Mu ne doomu jiitle du doom. Mu ne mag mat naa ba cim réew. Mu ne buur du mbokk. Waxuma ko de, Kocc ko wax de, man waxuma ko de.
Kocc Barma.
Waaw, Kocc sama maam la, mi ngi dëkk dëkk bu nekk Njonge Fall. Sama barke borom Tuubaa Mbàkke, sama maam ak kan Njonge Fall gii la dëkk. Bu Kocc Barma sama maam, ku sant Fall rek sama maam nga, bokk ci laman décc fu njóogu rek sama maam nga. Ku sant Fall ci réew mi bokk ci laman décc fu njóogu sama maam nga. Mu ne ban ba réew mi sosoo rek mu nekkoon fi jamono yooyu, ñoom ñoo fi nekkoon ak buur yi, ndax moom tombe na ak buur yi de.
Am na yum si wax de, am na yum si wax de, ànduma si.
Ah, tombe na ak ñoom daaw demba. Waaw, buur bi nga xam ne dafa daan bañ ko wokku, dafa buur boo xam ne dafa daan bañ ko wokkatu.
Pour lan?
Moom mooy buur, nee na kenn dootul wokkatu, nee na kenn dootul lekk cere baraay, maanaam cere ju neex ju baraay ju ànd ak ñeex, nee na kenn dootu ko def, nee na kenn dootul fuddu, nee na kenn dootul fuddu.
Buur boobu nu mu tudd? Buur boobu nu mu tudd? Buur boobu nu mu tudd? Waaw, mais
Munoo làqatu sax fudd.
Waaw, nee na kenn dootul toog ba si ak tàllal say tànk daan fuddu.
père, yow sam yow waa defal ndànk, waa defal ndànk.
Nee na jongo ma ju rafet kenn dootu ko raay, wala nga dëkk ak moom, wala nga nekk ak moom.
Histoire
Barke borom Tuubaa Mbàkke.
Waaw, benn baa ñu déglu li buur bi doon tere yëpp tamit.
Ah ah, benn su fekkente ne amul yàlla bu ma gisee borom Tuubaa,
Ah, benn mi laay waxal.
kii maa ragal
dama la ne Kocc Barma. Waaye yéen tamit yemboo na ak buur boo xam ne ñoom daaw demba, dégg nga, yemboo na ak ñoom ñoo xam ne buur la boo xam ne buggutoon ba koo xam ne maanaam day fuddu, wala ngay lekk cere baraay yi doo ko lekk, doo
Waaw.
buur boobu sa maam la tamit.
fuddu, doo wax ak jongo ma ju rafet joo xam ne ah ndigg la dafa mel ne tamay naar, dégg nga, su ko defee wax ya ak nopp ya daal di sàyyi. Ah ah, wallahi noonu la ko waxee.
Buur ban?
Non non non, man daal maa am lu ma naq lii ma la wax, su amul yàlla ma gisee borom Tuubaa.
Waaw, non, defal ndànk père, nañu wax ndànk. Kooku ba léegi,
Dama ne Kocc tombe naa ak ñooñu laa la wax.
Neexoon na de.
waaw, ba léegi Kocc la
Non, dafa ne Kocc tombé naag jamono jooju.
ak buur boobu.
Tombe nañu jamono, buur ba doon koo mujj nax, daal di koy ne ak nii nga mel, ak nii nga toll, ak nii nga day ci réew mi, yow nga xam ne néega ni waroon na ñëpp di la seetaan ci këru àdduna. Xam nga ne nii nga toogee am na aw nag wu todde wu rafet a rafet woo xam ne doon la koo war a solal nga mel ne nag wa.
Ndeysaan.
Waaw,
Waa père, sa maam Kocc lu tax
laata nu koy def doonoo taxaw ne nan nañuy def, ndax bëggatul ñaar wala ñett waxtaan.
Bàyyi question yi. Lii histoire la, bàyyil question yi.
Nee na ñaar dootul nu waxtaan, mbooloo dootul am, rassemblement dootul am, mayu ko kenn. Léegi nag gaa ñi daal di waxtaan ñoom ñëpp waa dëkk bi, daal ne kii nan nañuy def ba jëlee ko fi, ndax fi mu ne dootoo lekk yàpp wata boor, jongoma dootul fanaan ci sa ginnaaw, cere lal lay ah
Ah, kenn du am jabar. Kenn du am jabar.
kenn du am jabar?
maanaam jongoma ju rafet su fekkente ñu ñaaw ñi la mën nga koo jël, waaye kii ñu rafet ñi oh eh man yow laay waxal, yaa ngi may déglu oustaz wala dégluwoo ma?
Ñu rafet ñëpp moom moo koy jël. De waaw, non, defal ndànk, ñu rafet ñëpp moom moo koy jël.
Ah, lii ma lay wax su subaa rek wala suñu ubbee téléphone bi gars yi ñëw àtte
Waaw,
Papa, sa
ñu wax.
non, mais père, mais yow leeral ñu.
temps de oui ma sa temps de parole nag li ci des bëreetul.
Mais waaw, bareetul, mais bàyyi ma meeg li ba xam lu buur ba mujjee.
50 secondes nga am, 50 secondes.
Léegi nu dagg ko, dégg nga, léegi ñoom ñu dajaloo daal ne kii bala noo mën a waxtaan ginnaaw bëggatul rassemblement, nenn dong na ñuy mën a def, nan leen dajaloo ñun ñëpp dem ñaan ko jàkka.
Waaw.
Nu ñëw daal di koy ñaan.